Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Serigne Touba Cheikhul Khadim. Iskay borom Touba, borom Touba amul morom, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall, murid bu mag ba. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi ne jàkkaar lool ci Jant bi TV ak rajo Jant bi ak ceeñeer ak i leeram. Mu mel ni waxtu wi tembe bu ngeen nu gisee nu jàkkaar ak jumaay Cheikhul Khadim ji ne ci buntu ko Cheikh Ahmad Fadal Mbacké, nga xam ni tey la altine 26 ci weeru rajab bëccëg bi jàpp 27 guddeeg juróom-ñaar, dëppoo li nga xam ne mooy le 27 janvier 2025 bi nekk bis bi nga xam ne El Hadj Modou Fadal ci la gane woon Daaru Dunya, nekk fi diir bu yàgg di ko mat samatale. Jàmbaar jooju tey bisam tey la. Ñu ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, doomam ju baax ji tey di Serigne Touba, yàlla na ko fa Yàlla yàggal doole wéram. Noonu la koy ñaanale Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbène moom Cheikh Rama Fall, mu yàgg fi te wér. Noonu la koy ñaanale Serigne Abo Mbacké Baraka, xalifa Cheikh Ahmadou Fadal Mbacké, yàlla ko fa Yàlla yàggal Mbacké doole wéram. Kon mbokk yi, dafa mel ni kon liggéey baa ngi door, départ baa ngi door, waxtu wi tembe mbooloo yaa ngi ñëw, fu ne la waay bàyyi ko, fu ne waay fëxe fa, fu ne waay jóge fa, ñëw teew fii ci Touba Mbacké tey di fàttali ko bis bi nga xam ni Serigne Mouhamadou Fadal Mbacké jàmbaar ja ci la gane woon àdduna ci Daaru Dunya. Sunu jàmbaar jooju dañuy ñaan Yàlla sunu borom dolli ay ngëneelam, waaye di ñaan Yàlla sunu borom gënu koo fayal ci barke Cheikhul Khadim Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Bokki kon xamaa kon première pàcc baa ngi nii, lii mooy sunu njëlbéen ci bisu tey bi nga xam mooy altine di màggalu Serigne Fallou, di màggalu Kazu Rajab. Bu ko defee xamaa léegi incha Allah nu ànd ak yéen lenn ci ay reportage yu am solo. Gis nga mbooloo mi wal yi, rang gi mi ngi tàmbalee fii te ngi gis gi di dox ba dugg ci barabu Sëñ Fallu, kutumbalu ci góor ñi, ci jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp a maasa rang fu tarakalaaw. Ku ni rang ci faj aajo yi, ku ni rang borom njariñ li. Nu ngi ñaan su borom fayal ni ko ci barka Seexul Xadim Soxna Ahmadou Bamba. Ak si nan fi nga xam ne nag ñooy ñi nga xam ne ñooy turandoo yi, turandoo yi Cheikh Mamadou Fadal Mbacké yi. Ñi nag ñooy commission bi di secrétaire général yi di saytu liggéey bi. Diiru ñaari weer a ngi nii nu baas ci buntu ko Sëñ Fallu di soññee turandoo yi Sëñ Fallu yi, ku daggaru si ñëw daggaru si, soññee tam ci liggéey bi, képp ku Yàlla dogal nga bëgg ca tàbbi nga ñu tàbbi ci, ak addiye yi waaja ko rawatina ay ndab yoo xam ni Fallu yi dañ koy togg di ko jële seeni kër di ko jëbale si fii. Xamaa nu ngi feggoo kenn koo xam ni kenn la ca mbooloo mi, muy Sëriñ Fallu Galas Xuma, di kenn koo xam ni fa tabarakallaahu lii yàgg nañ koo séq ak moom at yu baree bari. Nu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Tuubaa Yàlla gën a yàgg. Waaye laata ma ko jox micro bi rek, nuy waxaat inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci jàmbaar joo xam ne doon kenn ci moom, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Touré, de jàmbaari Madina Touré jooju dëkkaale ak borom ci fan yi semaine bi rek. Nu ko koy jaal, di ko jaal mboolem l'islam bi, di ko jaal tam mboolem yoonu murid, di ñaan Yàlla jàmbaar jooju Yàlla ko Yàlla wanaleeg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëm ba. Waaye kon Alaaji Fàllu, ginnaaw njaal ma bu jàllee dana dëpp micro nga bëgg nu leeral na tuuti taxawaay yi nga xam ni yéen turandoo yi at mu jot am ngeen ko ci, lenn lu ci soppiku wala lu ci yeesaat ak lu ci dolli ko rek bëgg nañ koo xam koy. Kon nu daale bàyyi kàddu gi Alaaji Modou Fadal Xuma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Gora, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga àndal ci wàllu tasum xibaar, ngir ñi nga xam te ni ñoo ngi seeni kër wala ñuy topp sit yi di seetaan ngir ba xam li xew ci màggal gi. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal ci barke Cheikh Amadou Fadal, seen liggéey suñu borom yëkkati ko ba fa ngeen bëggee mu yegg fa, mu yegg fa. Di nuyuwaat mboolem taalibe yi nga xam te ni ñooy bàyyi xel bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Amadou Fadal, ndax bisu Sëñ Fall la boo xam ne ñëpp a ko bokk. Ndax ñun turandoo yi nag ñu am ci wàllu yaatoo yaatu woo xam te ni mooy sunub cër ci bis bi. Ndax sëriñ bi day wax ne yéen turandoo yi, yéen borom bis bi, yéen a war a ganale, yéen a war a ganale gan ñi. Képp ku fi ñëw rek sunu gan la, ñun la fekk si, kon ñun ñoo ko war a teral. Moo tax ñun turandoo yi bu egsee dañuy bàyyi sunu lépp Jàpp ci bis bi, fexe num jage, fexe num baaxe. Loolu nag bu xasee am incha allah, ni ñuy def mooy ñun turandoo yëpp daal kenn ku ne da ngay fexe ba bis bi egsee nga sàkk addiye joo xam da nga koy jagleel Serigne Fallou. Bu dee koo xam ne mos a bindu, bu ñëwee fii day bindu carte membre 1000 francs. Bu dee addiye ji nga xam ne Fallou mu nekk war na koo joxe ñaar 600 lay doon ci màggal gi. Moom moo ñu bàyyi fii, moom la ñuy liggéeyee. Ndax ñun kat dafa am loo xam ne dañ Yàlla daf ñoo koo may te kenn ñu bari amuñu ko. Mooy Cheikh Amadou Fall wax na man képp ku ñu ma tudde dinaa ko tàbbal àjjana ak ñaari waajuram. Loolu mooy am mboot mi nga xam te ni moom lay jox ku ne. Loolu nag ku loo ko fàggul mënatoo koo fay. Kon Cheikh Amadou Fadil daal ñoo ngi koy ñaan Yàlla ñu ko Yàlla doolee fayal. Ndax ñun turandoo yi dañuy delloo njukkal rek. Ndax koo xam te ni da ngaa judd mu gàddu la yàgg sa ñaari waajur àjjana, yaakaar naa mënatoo koo fay. Kon li ñu mën mooy feeñal yéene ak delloo njukkal. Ba tax na turandoo wu nekk daal bu màggal gi egsee dina ñëw togg ay bernde indi ko fii ngir ñu tere ñu bernde ko turandoo sa gani Cheikh Amadou Fadal yi. Loolu mooy li nga xam te ni moom moo ñu bàyyi fii te moom la ñu organisé at mu jot ñu di ko def, ñu yàgg koo def bu baax a baax. Ndax ni muy demee mooy Fallu mu ko Yàlla man loo bu ne bu bés egsee da nga jàng ab kaamil def ko addee Cheikh Amadou Fadal. Bu añ jotee da nga togg añ sa kër ak noo fexe ba mu baax nga indi ko fii ngir ñu teraloo ko gani Cheikh Amadou Fadal yi. Dem na ba ci sax bu su Cheikh Amadou Fadal yi ñëwee ñëpp a ko yëg. Kaso yeeg police yeeg barab yeeg jàkka yeeg jumaa yi fenn fu ne addee Cheikh Amadou Fadal dina fa dem ngir teraangay Cheikh Amadou Fadal nga xam ne yaatu na ngir liy ñëw fii mënu si koo xéewloo ngir bari goo xam ne bari na ko. Nga xam ne ay junni junni bool moom la turandoo yi togg di ko indi fii di ko dajale di ko jox gani Cheikh Amadou Fadal yi. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy taxawaay bi sëñ Gora fii ci turandoo yi saa su at mu jot ñëwee xam nañ képp ku fi ñëw daal turandoo yi ñooy sa yaa leen war a ganale. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu bàyyi fii ban xëyee ba léegi ñoo ngi ci incha allah fu am toll follu mu góor nekk wala fallu mu jigéen yaa ngi togg ay xéewal di ko indi fii ci kër Sëñ Abdoulaye borom dër bi. Jërëjëf Ndiaye, kontaan nañ baax a baax ndax yow sëriñ Gora yow yaa bañ a ko Gora Ndiaye sëñ Fallu la ñuy wax. Kon yow lépp lu nekk lu ne ñoo ngi ko ànd ak yow. Ñoo ngi ñaan ci barke borom bis bi daal képp ku ci feeñ Yàlla boo nëboote ba faaw, Yàlla nañ sëriñ bi dimbali ba yéene ñi am ci liggéey Cheikh Amadou Fadal ñu def ko. Ñu ñaanal Cheikh Amadou Baraka moom mi nga xam te ne moo fi nekkal Cheikh Amadou Fadal, suñ borom sàmm ko aar ko ak i rakkam ba lim yéene liggéey Cheikh Amadou Fadal ñu ànd ko ak moom. Ni nga ko waxee léegi rek Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Touré mi nga tàgge léegi mu doonoon sunu lépp, nekkoon ñu ci wet yëpp, féete ñu fépp, nekkoon sunu wétal, nekkoon sunu lépp daal loo xam ne daanaka sunu kaaraange. Suñ borom def mu bàyyi koo fi bis ni démb muy dimanche, suñ borom Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ya gën a kawe ak njaboot ga mu fekk. Ñun liñ ko desal mooy ñaanal ko rek, ndax koo xam te ni moom ci li ñu ko xam mooy lu baax ak lu rafet rek ci lañ ko xam, ci la nekk ba keroog muy bu ji àjjana. Ñu ko seeral ñëpp li ñu ko seeral mooy nit ku baaxoon la, nit ku yaatu la woon, nit ku jaamukatu Yàlla la woon. Loolu nag rafet nañ jort moom ci moom, Yàlla boo ko cet jiitu ci bàmmeelam, Yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal njaboot ga fi bàyyi, Yàlla leen Yàlla sàmm aar leen ba fa mbëggoon ñu nekk ci ba kenn ba ñu mën ko wàcce. Jërëjëf sëñ Gora, am nañ mbégte kontaan bu baax a baax.
Jërëjëfati mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaar loolu, mbokk yi ni seetaan, waaye ñi ni déglu. Ni ñu ko xawoon rek tey bi nu xëy ba léegi rek ànd ko yéen ci ay reportage yu am solo ci bisu màggalu Kazu Rajab di bésu Sëriñ Fallilu Mbàkkam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu gën ak àddunaam ci Daaru Salaam. Tey nag agsi nañ fii nga xam ni ginnaaw bu bàyyeekoo ci Sëriñ Abo ci biir ko Sëriñ Fallu jaar ci turandoo yi agsi nañ fii nga xam mooy kër Soxna Sooda Mbàkke bintu Cheikh Ahmadou Fadal moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu koy ñaanal Yàlla balay sax Yàlla na ko Yàlla sa borom dolli ay ngëneel taasu ci barkeem. Fekk fi njabootam gi nga xam ni ay leeram nan di ay njabootu boppam, di njabootu soxna Moomi Mbàkke, waaye di njaboot Sëriñ Amidu Daaru Salaam, di sëriñ Jili feggoog sëriñ Seexuna rakam fa taw rakalaaw li olof naan sët bu ne mën naa doon maam ja. Xam maa kon ci tënk rek dañuy bàyyee kàddu gi sëriñ Jili.
Bismillahi rahmaani rahim. Ahmaduka rabbi wa astainuka wa usalli wa usallimu ala xayri xalqik sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte lool santaat Yàlla ci fekkewaat gi ñu fekkewaat bis bi, di ci sant lool nag bu baax a baax, di yëkkati kàddu nuyoo yu soxna moomi mu soxna Sooda mu Cheikh Mamadou Fadal, di ko jëmee ci mboolem ñiy teewe ñi teewlu Jant bi TV, di ko jaarale nag ci loxol sëñ Góora Njaay mi, di nuyu mboolem mbokki taalibe ak mbokk yi, leen sant di leen gërëm, di am mbégte lool nag ci santaat Yàlla ci fekkewaat gi ñu fekk bis bi, waaye teewee ko fii ci keppaaru Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne barab la ci barabam yi nga xam ne ci barab yi gën a am solo ci barab yi, ndax soxna Sooda moo toppoon ci soxna Mbeen bint Cheikh Mamadou Fadal, doonoon koo xam ne ku sëriñ bi doy la woon ci wàll yëpp, ba mu doon jëfandikoo ci guddi gi fii la daan jóge. Mu doonoon koo xam ne it Cheikh Modou Fadal doyloo woon na ko lool ba njabootu boppam gi am ci ñoo xam ne féetale woon na ko ak moom mii, ñu féete ak moom fii di jànge ci moom ak taalibe ak liggéeyu kër. Nga xam ne buñ ci tuddee rek caat mi soxna Maawa, nga xam ne ci ñi ràññeekule ci sëriñ Cheikh Modou Fadal, waaye it doy la woon lool magam ja soxna Sooda. Nga xam ne bi mu koy booleeg soxna Sooda, xëy na da ngay xam ne rek ci ngay xamee rek tolluwaayu soxna Sooda ak fonk gum fonk soxna Maawa moomu. Nga xam ne fii njabootu Cheikh Modou Fadal gi bari woon nañu fi jaar lool sax. Ñi nga xam ne féete wuñ fi woon nit dañ fi daan ñëw di fi di roy si soxna si. Waaw, soxna si Sëriñ Fallu fonkoon ko lool sax, bokkoon ci ñi nga xam ne boo ko gisee rek da lay fàttali démb ak mag ñi. Kon nag bu ñu amee tawfeex yi tey jii nekk fii ci keppaaram di fàttaliku Cheikh Modou Fadal, taasu ci barkeem, loolu dañ ciy sant bu baax a baax rek. Cheikh Modou Fadal nag nekk koo xam ne ni ko ñëpp xamee rek, daa yemale wutoon sëriñ bi ak dara, jël léppam jënd ko, jaay ko, jënd ko taalibe. Waaye sëriñ bi nag fay na ko. Waaw, ndax jàpp naa ne nii mu taxawoo bisu màggalu Tuuba, bis boobu nga xam ne sëriñ bi amut lu dul moom, mu def ko noo xam ne kenn defu ko, ne la loolu sëriñ bi fay na ko ba bisam biit yaakaar naa ne ku dul moom amu ko. Waaw, loolu nag kon buñ dajee fii di ko fàttaliku, di ko ci màggal, ci jàng alxuraan ak xasaayit ak fàttaliku ko ak doxinam, loolu kon tawfeex ju mag a mag la. Kon ñu ne bokk ko mbokki taalibe yi fii rek ci kër gi di ko ànd ak ñoom, waaye di sant Yàlla bu baax rek ci turu soxna si, ci mbooleem mbokk yeeg am di jàmm yeeg xarit yeeg mbooleem képp koo xam ne rek ànd naa ñun màggal, ñu lay sant bu baax a baax, di ñaan ci barkeb sëriñ bi, Yàlla na sëriñ bi fay la, Yàlla na suñ borom defal la tawfeex, defal la wér ak gudd fan ak xéwal yu yaatu rek ci barkeb Cheikh Modou Fadal mi nga xam ne juboo na ak boromam.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax, di sof suñu kàddu rek ci kàddu yi suñu jiiri, xam ne daanaka kàddu matale na sëkk. Xanaa sof ci ay kàddu yi, kàddu yi nag weesuwut kàddu yi sant rek, sant Yàlla, ndax bis bu toll ne bis bi képp ku suñ borom boole rek war ngaa sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax bis bi dage dafa bari. Yi ci gën a ràññeeku mooy li ñuy wax julli juróom, di lu am solo ci lislaam, di loo xam ne képp ku sàmmoonteeg moom rek mën sa seereel ak njulit. Ci bis bii la ko suñ borom wàccee ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci bis bii la Seydina Muhammad dajee ji woon ak suñ borom, mu jox ko julli, mu andil ko xeet wi. Loolu rek doy na sëkk, loolu di loo xam ne loolu rek doy na sëkk ci ñu màggal bis bi. Waaye nag ñun waa kër Seexul Xadim, suñu borom dañ cee defal beneen tawfeex, mooy Cheikh Mouhamadul Fadal ci bis bi la feeñe woon. Waaw, te Cheikh Mouhamadul Fadal nekk koo xam ne ku amoon njariñ la ci àdduna, ku amoon njariñ ci doomu aadama yi. Njariñ loolu moo tax doomu aadama yëpp am ci moom ak cofeel, ba tax na kenn ku ne yaakaar nga ne yaa ci gën a yee sa moroom. Waaw, kon nag ñaar yooyu dagee ci bis bi nekk na ñaar yoo xam ne ñëpp war naa tax bis bi ku nekk nga fonk ko. Waaw, fonk gi nag mooy bu ñëwee loo man ci màggal ko, loo man ci sellal ko, nga di ko def ak foo mën a nekk rek. Xëy na nag ñëw defe ko ci dëkk bi dafa gën a dal xel ci ñun murid yi. Waaw, moo tax kon bis la bu am solo boo xam ne yaakaar nañ ne lépp luñ ci fàggu rek ci aw yi waris na ko ci mën a am, ndax yu baax yi ci daje moo tax. Waaw, ñi ngi ñaanal Sénégal ci barke bis bi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, wàcce fi ay xéewal yu baree baree bari, waaw, te wàcc ko ci àdduna bi yëpp tam, te lépp lu ñu fi jëf rek suñu borom nangul ñu ko. Waaw, di nuyu mboolem taalibe Sëñ Tuubaa fu ñu mën a nekk ci àdduna, di leen ci fasaaleel képp fu waay mën a nekk rek, lépp loo fay jànkoonteel ci jafe-jafe Yàlla na ko suñu borom teggil ci darajey bis bi ak borom bis bi.
Jërëjëf mbokk yi, lu ngi fii ci kër Cheikh Modou Xaban Mbacké moom Sëriñ Falilou ci màggalu Kazu Rajab ki nga xam ne Sëriñ Tuubaa Cheikh Mountakha Mbacké mënu dénk lépp aju ci alxuraan ak daara ji mu ko taxawee. Nu ñaan Yàlla Mbacké Yàlla yàgg, xam ne Mbacké ñëpp ngi lay bëggee, di ñaan Yàlla sa jotaay bi Yàlla yàgg. Alxuraan jaa ngi noonu, liggéey baa ngi noonu, Yàlla ko Yàlla jëmee kanam ci barke Cheikhul Khadim Cheikhna Ahmadou Bamba. Agsi nañ ci sëriñ bi, dëpp ko micro, mu ni ma sama kàddu waxal ma ko, jottali ma. Jottali ko mooy sant taalibe yi, gërëm taalibe yi, soññ leen ci jaamu Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa ak nangoo liggéey. Loolu rek mooy kàddu Cheikh Modou Xaban Mbacké. Nanu jaamu ji Yàlla, góorgóorlu suñu diggante su moroomi jaami Yàlla yi, rafetal suñu diggante te nangoo liggéey te bañ a yàq. Lii mooy kàddu sëriñ bi. Soññ mboolem daara yi nu gën a góorgóorlu ci alxuraan ji, gën koo wagar, gën koo ormal. Lii mooy kàddu yi. Nee na gis na ñëpp, bég na lool. Mi ngi sant ak gërëm nag xaritam, doomam, mbokkam sëriñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou moom Cheikh Moustapha Mbacké. Seen ànd yàgg lool ñoom ñaar. Nee na mi ngi koy ñaanal ci daraje Sëriñ Tuubaa, li mu bëgg a liggéeyal maam Yàlla ko def na mu ko bëgg ci barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Amadou Fadal maamam ja, waaye barke Cheikh Amadou Moustapha. Cheikh Modou Xaban daal kàddu yi loo xam ne naa ko jottali mbooloo mi ni wàcce sunu kàddu. Jërëjëf mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi ni jàkkaar lool, mbokk yi ni seetaan. Gis nañu image yi am solo yooyu léegi ci soxna maam Mati Mbàkke moom Sëriñ Fallilu. Nu koy ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ñaanal soxna Ndama Ndiaye Yàlla fa Yàlla yàggal te wéram. Bàjjan nag fa tarakalaaw dégg nañu kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko jëm ko ci suñu jëmm ji, mu yokkal nu garaat bi. Garaat bi mooy lan? Góor a Njaay seex nga. Man ko Mbàkke seex gi de bëgg naa moom bu ma ne wéy wéy, mu ne ma wéy na. Kon seex nga, seex nga bis nga tey, seex nga ci bis Sëriñ Fallu bi, seex nga tey. Kon Baye Modou Wade, lan nga niy leeral ci taxawaayu soxna Maam Mati Mbàkke wala daayira yi ne ci kër gi ak màggal gi, naka lañ koy màggalee diiru ñaari semaine yi ci ginnaaw ba tey di màggal gi?
Waaw, xanaa nag di nuyoo rek, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, tey siyaara ñëpp, yi sant ñëpp, kum xam ak ku ko xam ak kum tax a jóg ak kum mën a doon. Noo ngi lay ñaanal ci darajay soxna si, ndax moom kat fii mu toog ak mu ñu ko fi ba léegi, moo tax lu ko fi fekk lu ne yeyoo na ko. Ba tax na noo ngi ñaan aw fanam gudd ak wéram dolliku ak um njabootam ak ku ko xam ak kum xam. Barke Cheikh Fall. Cheikh Gora Ndiaye mii nga xay tey nii, tey jii lañ ko jox kàddu googu nag it, moom it day door a yegg si rek, waaye defoon na ko bu yàgg, tey lañ ko door a décoré nag. Cheikh Gora Ndiaye ku mu neexati soo koy woo neel Cheikh Gora Ndiaye daanaan. Yal na Yàlla saxal ko, yal na Yàlla yokku nu, yokku ñu mu àndal ñëpp. Barkeb sëriñ bi boole ci seen waa rajo ba, bu kenn des ak ka waral rajo ba ne fa. Noo ngi ñaan jàmm, di ñaan xéewal. Soxna si nag moom bis bi da koo yàgg a waajal. Su ma yeboo leen daaw ba mu jógee ci màggal gi la ko tàmbali waat a waajal ba tey jii. Kon moom dara bettu ko ci. Waaw, lu ci ñëw ci xéewal yi mën naa am lu ko ëpp sax ñëw, ndax moom lu ñu ko jox yelloo na ko, ndax loo ko jox lu ne mu delloo ko ci Sëriñ Fallu. Loolu xaw ma ko ko wax ak ku ko def loo, waaye moom fekkoon na ko ci. Daa tolloog lu mu doon lu ne nag digal lañ ciy dolli ko ñoom. Ba tax na noo ngi ñaan jàmm, ñaan xéewal, sunu borom sàmm nu, taxawu nu, taxawu jullit yëpp bi jaay Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Fallu. Nun ñii nga xay tey ni noo ngi.
Laata ngay tàggatoo rek, bëgg nañu xam programme bi. Gis nañu gaa ñi ne ci alxuraan ji, ñu ne ci xasida yi, ñi di durus, ñu ne ci berne yi. Liggéey boobu nag depuis day continuer ba kañ, fii ak suba ak jàmm, wala day continuer ba weneen waxtu nu mën koo tënk?
Moom waxtu wu ne mi ngi jàngalu alxuraan ak xasaayid. Moom li yëngu bi da ko cee fekk, moom def na ko muy waree fam saa su ne, jàngalu alxuraan ak jàng xasaayid, loolu moom def na ko muy waree fam wu ne. Ba tax na waajtaay wi lii da cee dolli ko, waaye fekkoon na ko ci moom. Ba tax na noo ngi ñaan sunu borom sàmmal nu ko, sàmm ku mu ko bokkal bi jaay Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Fallu. Bis bi waajtaay wi moom sama laa wax ne la da cee dolli, waaye moom ci la ko fekkan. Ba tax na neex naa dénk loolu, maanaam loo ko jox bu xëysee dina yendu ji ca waajuram, bu fekkee dafay fanaan si bu asamaan setee, bu gontatee bu asamaan jant soo mu fanaane ca waajuram. Ba tax na noo ngi ñaan jàmm. Waajtaay bi jàngum alxuraan mais xasaayid yi moom da ko ci fekk, daa dolli rek, daa dolli xar mi kawar. Ba tax na Mbàkke Moom dara jomb ko ci. Ba tax na noo ngi ñaan jàmm, di ñaan xéewal sax daak barkeb sëriñ bi, barkeb sëriñ Falilu, tawfiix ak taysiir rilan wa rahmatan.
Bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, ñu ngi sant bu baax ci soxna Maam Mati Mbàkke Fàllilu mi ñu xàllal yoon wi ñu jëm ci Sëriñ Fàllu. Ñu de ko def ne dañ koy teewe ay at yu bari, saa su ne at mu jot nii lañ koy doxee. Waañ wi nag dañoo tàmbalee ci bii, waaye yaakaar naa ay waañi waañi waañ lay doon, ay waañi waañ ñuy def. Soxna Maam Mati boole ñu, téye ñu ngir jëm Sëriñ Fàllu, yaatal yàkkal. Soxna Maam Marème Mbàkke doon suñ jëwrin joo xam ne nii boo dikkul rek yàqal ñu dara mbaam xajal xajal xatal kenn. Saa su ne mi ngi ñuy gën a xiirtal ci soxna si, soxna si dañu gën a xiirtal ci Sëriñ Fàllu. Saa su ne at mu jot dañuy togg ba kenn du xamatu lu ñuy togg, dañuy togg ba xamatul lu ñuy togg. Fi mu ne nii ñun ñu ngi féetewoo ceebu naar bi ak laaxu bisaab bi. Weneen waañ wi ci des nag ñi ngi fee, xam naa après incha allah rabbi ñu yegg ci. Ñi ñaan Yàlla ñu fekke waat ko ay at yu bari.
Soxna Mbène, nga fàttali yow fan nga bàyyi ko, soxna Mbène?
Man maa ngi bàyyeekoo Mbàkke Bawal, di soppeeb sëñ kii soxna Maam Mati Mbàkke, di taal bi Sëriñ Fàllu, di man mii ma am Sëriñ Fàllu. Ba ma ameem Sëriñ Fàllu léegi am na 23 at. At mu jot fii laa koy màggalee, ba tey muy màggalal boppam. Kon nañ ñaan Yàlla ci kàttanu suñu borom ñu yàgg koo teewee. Jërëjëf, jërëjëfati, di sant.
Tubaarkàlla, jërëjëfati mbokk yi. Bu ko defee rek xam naa sonsu kon ginnaaw kàddu soxna Mbène Diaw, lan ngay dolli ci kàddu yi nga dégg ci kàddu yi soxna Mbène Diaw?
Kon asalaamaaleykum, ñu sant Yàlla suñ borom rek, delloo suñ borom ci Yàlla, xam ni lii moom lépp xéewal la. Kàddu bi soxna Mbène Diaw rafet na lool, macha Allah. Comme ni mu ko waxee rek, bàjjen moom moo yaatal, moo yaatale, moo boot ñëpp. Soxna Mbène Diaw moo féetaloo ceebu naar bi, man soxna Ndeye May maa féetewoo laaxu bisaab bi, maag Soda Jong. Man nag lépp ma koy sant sama sang bu rafet bi muy gis texe, ndax moo may indi ci kër soxna Mamati. Kon Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér ci doole Sëñ Fallou Seera Fall.
Ñoo ko déggandoo. Kon jërëjëf mbokk yi, ñu ngi siyaare tam turandoo yi soxna Maam Mati Mbàkke yëpp, di leen ñaanal tawfeex ci barke Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Sëñ Basiru, loolu mën na tey ci jotaay bi nga xam te fekk naa la ci waañ wi, yan kàddu nga mën a jëf mu doon kàddu yóbbeen ak kàddu yónneen?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Gora, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaare mboolem waa Jant bi TV yëpp, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci bis bi, rawatina nag ci kër gi di kër Sayyidatuna Soxna Maam Mati Mbàkke bintu Cheikh Mamadou Fadil. Bi nga xamee nag ñëw ngeen fii ci waañ wi, Yàlla dogal nag ñu ànd ko ak mboolem ay daayira yu bare bari, ñii nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi lañ dëkk, ñenn ñi itam génn ci dëkk ci yeneen yoo xam ne génn na dëkk bi, mën naa sax génn na région bi, ba nga xam ne kon yooyu yëpp rek ñun àndee daje fii, te lenn rek waral ko muy màggal ki nga xam ne mooy Cheikhuna Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñuy ñaan suñu borom dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Su ko defee nag màggal googu niñ koy defee comme ni ko sëriñ bi waxee woon rek, mooy taazimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Nga xam ne dañ koy màggale ci li nga xam ne moom moo di sunna. Kon nag moom moo nuy wommat jëmelu aljana, nga xam ne danañu dolli ay xéwal ci képp koo xam ne ku sellal la. Su ko defee nag fii biñ fi ñëwee, comme ni ñu ko waxee ca suba ba léegi, biñ ko tàmbulee ci jàng alquranul karim, ban pare itam ñu nekk ci waañ wi, tàmbulee ci bernde yi, ca ndékki ya ak ba ci fi mu toll nii ñoo ngi ci añ yi nga xam ne ñoo ngi koy waaj a yekk, te noonu lañ ko fas yéene ànde ba ca guddi ga yépp. Su ko defee nag ki nga xam ne moom lañ fekk fii muy Sayyidatuna Soxna Maam Mati Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Fadil, moom nag mu roy ki nga xam ne moom moo di way juróom wa muy Cheikh Mouhamadul Fadil, roy ko ci ak taalube, roy ko itam ci fonk kilifa ak na nga xam ne na la meloon ci ay melokaan yu rafet. Su ko defee sëñ Fallou nag bu ne Cheikh Mamadul Fadil, ñu xam ne moom daa jaay léppam jënde ko ak taalube. Kon nag jàngal googu munu jàngal ak taalube, jàngal nu itam li nga xam ne moom mooy ak addiya, loolee lu ama am solo la. Bëgg goo xam ne itam bëggal na ko sëriñ bi muy Seexuna Seex Ahmadul Xadim ba yemalew ko ak lenn, daan na tax sax muy wax naan safqu dumuu'i li hubbil xadimi fardan araahu. Nee na tuur say rongoñ ngir bëgg sëriñ Tuubaa day def naa ko muy farata man Seex Mamadul Fadil. Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax a baax, tey ñaanal Sayyidatuna Soxna Maam Mati Mbàkke bintu Seex Mamadul Fadil mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Ti mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ko waxee rek seen reportage màggalu Kazu Rajab. Ñu ngi nag fii ci kër Soxna Waalo Mbàkke bind ko Soxna Fadal, di kër Sëñ Moussa Gueye Jarwaay, sunu jàmbaar jooju, Yàlla na ko Yàlla fayal. Di ñaanal Soxna Waalo, Yàlla na Yàlla doole ay ngëneelam ca barsàq ci barka Cheikhul Khadim. Fekk na imaam Sëñ Lamine Gueye mi nga xam ni mooy jëwri ni Sëñ Moustapha Waalo, waaye mooy imaamu Yarwaay.
Nu ngi koy siyaare baax Guèye, di ko ñaanal suñu borom doole ko fa yàggal te wéral li ci dem ci barka Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Xamaa sëriñ bi rek ci tënk rek ñu barkeloo kàddu yoo xam ni dañ ko barkeloo ci bis bi ci yow, ndax xataayu jamono bi ak xataayu bis bi ak ni nga toll ci nit ñi ak fi ni ñu toll ci yow du tax kàddu gi du mën a gudd, waaye kon nuyoo siyaar rek nan lay def rek dëpp la micro.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yi, di leen sant, di ñaanal sëriñ Muntaxa sun borom dolli aw fanam, ak sëriñ Abo mi nekk ci bopp kër sëriñ Fallu, sun borom bàyyi ko fi ak rakkam yëpp ak sëtam yëpp, barkeb sëriñ Tuubaa. Di nuyu mbokki taalibe yi, di leen sant, di leen gërëm it ci taxawaay bi ci bis bi ak niñ taxawee ci démb ci bisub soxna si, ci ànd ak ñun ñaanal ko sun borom mu dolli yërmandeem, dolli ngërëmam, dolli njéggalam, te wanale koog maamam ja Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Taxaw nañ taxawaay bu rafet ci jàngal ko alxuraan, jàngal ko xasida, defar ay bernde, teral gan ñi fi ñëw démb ñëpp. Tey jii it ñu yendoowaat loolu, fas yéene koo fanaane, te jàng muy jàng alxuraan ak xasida. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne amuñu lu dul moom, mu defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te boole ñu ñun ñëpp teg nu ci siraatal mustaqim ci barkeb alxuraan. Jërë ngeen jëf.
Jataay baa ngi noonu, màggal gaa ngi noonu, màggalu Kazu Rajab altine di la 27 janvier 2025, dëppoo ak 26 ci rajab, waaye di talaata guddi ga jàpp guddi talaata. Nu ngi ñaan su borom fekkal na ko jàmm tan matal ko ci barke Cheikhul Khadim Soxna Ahmadou Bamba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.